بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Yafal yëg nag yombul. Képp kuy jaawale cofeel ak bànneex du mën a yafal yëgam. Kuy jaawale cofeel ak bànneex du mën a yafal yëgam, ndax bànneex dafa am ñu ko yilif, te mooy temps ak espace ñoo yilif bànneex. Ay sunu kenn du démb ba, ana démb? Demul yoonam. Neexaayu kenn ga anamu? Demul yoonam. Kon bànneex jaam la, ñu ko fal temps bu leen neexee dem seen yoon. Moo tax boo bëggee yafal sa yëg, fokk nga làqu ci cofeel, daw bànneex. Waaw. Te itam nit ki moom bu xeebee boppam rekk des gannaaw, te ñàkk yafal yëg ci xeeb sa bopp la bokk. Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa am bés ci waxam yooyu muy wax yu garaaw yoo xam ni Sëriñ Babacar Sy ne bu doon ca jamono xulafaawu ya ñu rendi ko. Maodo dafa toog ba mujj bu ni aljana yi gàcce Malick soxlawu ko, aljana yi gàcce. Ñu ni ko luy aljana yi gàcce? Mu ni Yàlla bind ma tàgguwu la di ma may àjjana di jaar ci yow, ma gedd ko. Dong na man kay maay takku nag boobu ëllëgee bu ma joxee aljanna ma xam ni mérité naa ko. Waaye ñu naan ma budul woon diw lu ma koy doyati, boobu gàcce xajul ci man. Ak la mu daan wax ni bàyyi leen xulafaul arbaa ndax ëpp na ko, ndax man mii fas naa yéene juróomeel leen. Loolu mooy borom jom ju ne mën na dem toog ca fa ñu toog. Moo ko daan wax, ajjanay gàcce Malick soxlawu ko. Waaw.